Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ziar ci àjjuma ji. Dellu si amaan mbégte ngir àndaat ak yéen ci Xalass, mu di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias, émission bu ñuy waxtaanee ay xew-xew yi jamono. Maa ngi nuyu Abdou Thiam mi nekk ci technique bi, jaajëfal Yacine Pouye mi ñu àndal ci digital bi, jaajëfal également Aliou Ba moo nekk ci production bi. Waaye kenn du sama waa ji lay phonique, l'homme de Xalass la ko waa réew mi tuddee. Abdoulaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax, Ndiaye. Maa ngi lay ziar, di kontaan tout le temps di nekk ak yow ci émission bu mag bii di Xalass fait divers, di émission waaw réew mi yëpp nag. Di nuyu ñëpp ñi ñuy bàyyi xel fépp ci àddina bi, di nuyu waa replay ñi ñuy bàyyi xel ci internet bi. Sama xel day dem ci Sira Gueye.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu.
Mooy sama doom ji nekk Amérique.
Waaw, mujj na nekk sama cousine nag moom.
Déedéet kay, mais ku baax la nag, ku baax la, ku baax la, ku baax la moom. Kooku mooy Sénégal bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ku baax la. Ni ko nuyu également ñu ñuy de seetaan foofu, ñu ñuy déglu foofu ci Amérique.
Ñu nuyu ñëpp sax, ndeysaan.
Jërëjëf.
Di nuyu Abdou Thiam ak Aliou Ba, di nuyu Maysa Mbaye ak Yacine. Mais Ndiaye, xam nga ñu ngi ci aljuma, ma lay wax aljuma mubarak.
Juma mubarak.
Juma mubarak.
Juma mubarak.
Waaw Ndiaye.
Waaw.
Weeru koor bi da ma ko daan def. Di sol jàllaaba yu rafet yi.
Waaw.
Ma la siy topp ba koor gi jeex.
Waaw.
Nga bëgg ko def ak man ci aljuma itam, Ndiaye.
Waa déet, mais man kay dama laa wan yoon wi, dama ne la boo bëggee ci jàllaab yii, dama laa wan yoon wi, nee naa la da ngay woo Daam.
Daam.
Mooy Kàngam Couture.
Ah, d'accord.
Lii du ay jàllaab yu jóge ay Dubaï ak ay Maroc ak déedéet. Daam Kàngam Couture moo koy ñëw.
D'accord.
Turki njaareem yi ngay gis. Yére yi ma gis président Diomaye di ko sol. Yu ci bëri lim ci mën gisuma ko ci mën.
Moom mi ngi fii ci réew.
Déggu man la, ñawu tabaski boo bëggee.
Waaw.
Woo ko léegi mu ñawal. Xaar ma jox la.
Da nga may jox numéro comme ça ba ma ko joxee, Ndiaye.
Ah,
parce que man tam bëgg naa aljuma yi di def nii comme yow.
Yow xoolal, yow woowal waa Kàngam Couture rek.
Dinaa leen woo.
Na maa ngi génn ñu may fay lu publicité, waaye sama waay la moo tax.
Waaw.
77.
77.
896.
896.
13 13.
13 13.
77 896 13 13. Jàllaabeeg turkeeg grand boub ak loo ci bëgg. Woo ko, dégg nga.
Naa ko woo incha Allah.
Mais baal ma ma gërëm partenaire yi ba dañu ñëw ci confidence yi. Ndax xam nga affaire yi dañoo doy waar tey, confidence yi man tey la waa Sénégal di yéemu ci yi xew ci réew.
Wallaay, wallaay, wallaay Ndiaye.
Ñu gërëm rek ñi nga xam ne ñooy waa Optique Vision Plus Sénégal, ñi woote lunette partout et pour tous, di leen jaajëfal bu baax a baax. Gërëm également établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère. Ñi ñu indil gamme bu baax bi nga xamante ne ji moo di vite fait. Dañ may faral di laaj seen numéro téléphone, nee naa leen ñoom ñi nga HLM raay bi. Mais numéro téléphone bi ngeen mën a jokkoo ak ñoom 77 la 806 15 19. 77 555 11 11. Promotion bi am ca CSB mu di spécial promo tabaski day wéy ba léegi. Loo jënd ci wàllu électronique wala électroménager am nga cadeau yu jox la aussi tombala boo xam ne mën nga ci jaare gañe xaru tabaski mu wàcc la. Wala Getzner bu am solo, bu rafet, bu original mu wàcc yëre wàcc la. CSB cité kër góor gi jamono ji kon lépp luy produit électronique ak électroménager dañu koy jaay ci marque yépp nag. Muy Samsung, LG, Aztec, Haier, Hisense. Numéro téléphone bi 75 la. 75 441 34 34. Am na CSB Colobane, numéro téléphone bi 33 821 41 25. Am CSB Parcelles Assainies, 77 545 84 84. Site internet bi www.csb.sn. Li ma wax yëpp ak yeneen yu ko gën a yaatu sax, bu ngeen duggee ci seen site internet di ngeen ko fa fekk. Ñu leen di gërëm bu baax ñoom partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas.
Am na solo, mu nekk lu am solo, Ndiaye. Mais Ndiaye, tey émission bi gars yi dinañ dégg ay affaires yu doy waar comme ni nga ko waxee sànq.
Confidence la.
Confidence la. Mais Ndiaye, yaa ngi fàttaliku kër gi ma leen doon wax ci Géejawaay?
Kër waaw.
Ñetti kër yi, ñetti kër yi.
Te nga wax naan day waaj a daanu ba gaa ñi jóge ci kaw ñëw dëkk rez-de-chaussée.
Dëkk rez-de-chaussée.
Loolu je pense àllarba bañ ko waxtaanee.
Ñu ngi ko doon waxtaanee.
Lu xew ba doxam lu ca xew.
Non, mais dama bëgg dama ci jël kenn ci ñoom foofu noonu, mujj nañ wax.
Ah.
Waaw, expliqué nu naka la kër gi demee ak ni mu bindoo ak moom tamit jéego yu mu ci def pour ñu saafara loolu, mais dara mënut ci am.
Looy wax ni?
Wallaay Ndiaye.
Ñu déglu.
Ñu déglu ko.
Géejawaay, Wakhinane Nimzatt, wetu école 24, te ñu gënu xam école Kawsara Fall, fii ci Wakhinane Nimzatt la nekk. Dafa am ñetti kër yoo xamante ne nii dénoncé naa ko, wax naa ko, woo naa commissariat bu Géejawaay, woo ko téléphone appel normal direct, mu félicité ma, rafetlu, jox ma numéro commissariat bu Wakhinane Nimzatt. Ma woo commissariat bu Wakhinane Nimzatt, expliqué ko kaa bi nu mu demee yépp. Ba ma ko expliqué, mu ne ma li nga def rafet na, ndax boo gisee leen loo xamante ni gaañ la, war nga mën a dénoncer ko pour gars yi mën koo dinde. Waaye ñun police amuñu compétence su ñëw jël ñi fa nekk génne leen foofu noonu, ndax booba buñ leen fa génne ñu duñ am fuñ leen dugal.
Préfet rek moo ci mën dara. Préfet bu waxee, après ñun ñu dem encadré ko ne kenn dootu fa dugg. Fam ñetti kër yoo xamante ni ñu ngi fi Wakhinane Nimzatt. Wallahi azim, su ma waxoon ne nii nii nii, su ma waxoon ne daanoo na, man du ma weddi, man du ma bett, ndax am nañu fa dëkk. Boo duggee, man damay romb seen kër yi, seen fenêtre boo rombee ay poto lañ teg seen biir néeg, ay poto. C'est très dangereux. Te pourtant ñi population bi ñu ngi dox ak moom chaque jour, ñu ngi koy romb. May dénoncé nag préfet bu Wakhinane Nimzatt deexu la jot. May ñaan ngir Yàlla ay yoon RFM fi nga xamante ne sama baat mën na faa egg ngir ñu ñëw dindi ñi fa nekk, encadré kër yooyu. Buñ ko mën a encadré, ñu wàcce kër yooyu ba mu rasé wu balaa muy indi jéeya. Man fi ma waroon jaar, jaar naa fa. Ñi ma waroon wax, wax naa ko. Man nag lii rek laa mën gis loo xamante ne bu demee mën na indi jéeya, man dénoncé ko. Maa ngi leen si ñaan yéen ñëpp ngeen jàpp ci pour message bi jàll bañ génne ñooñu nekk si kër googu noonu, kër ñetti kër yooyu noonu. Te wallahi azim, à tout moment mën na wàcc seen kaw. Ñaanuma ko sama borom, à tout moment mën na wàcc seen kaw. Et pourtant ñu ngi foofu dëkk. Am na benn étage boo xamante ci kaw, ci kaw première bi kenn dëkkatu fa ndax dal bi dafa wàcc, mu des rez-de-chaussée bi. Rez-de-chaussée bi fa la nit ñi dëkk. Respecté wuñ bakkan doomu aadama. Je me dis da defe naa su ma ko waxoon commissaire wu dénoncé ko, jox ko numéro, après moom mu woo ma, ma wax ko fi mu ne, mu ànd ak moom ba foofu noonu, ma wax ko ñetti kër yëpp, mais mënumaa dem foofu di ko filmer.
Ah, alhamdulilah bi nga xamee ne moom ñëw na jox ñu détails yi. Li ma waxoon keroog rek laay wax, ñun suñu warugar fii la mën a yem. Mooy gis loo xam ne bu continuer mën naa jur musiba. Nit ñëw ci ñun, ñu yeggale baatam.
Waaw.
Waaw, léegi nag na ci jóg.
Na ci kilifa yi
muy préfet, muy police, muy maire, comme ci mën di doon daal. Nañ ci jóg balaa bëy di way mbuus.
Defal nañ def loolu.
Phonique.
Ndiaye, waaw.
Confidence bi ci topp. Xam naa ne nit ñi dañ koy dégg, seen yaram di daw. Waaw. Waa ji li muy dund kenn xamul lu mu doon, te 1986 ba léegi mi ngi koy dund.
86 ba 2025.
Waaw, mi ngi koy dund.
Muy dund loolu.
Waa ji neen dafa àndoon ak i xaritam. Ñu waxtaan bay tàggoo. Xarit yi dem benn côté, moom muy dem. Nee na ci kanalu Gueule Tapée, canal bi nekk fii.
Fass.
Fass, très bien. Nee na mu daje fa ak benn xale bu jigéen. Mu gis ko. Waa ji ne ma ne man xale bu jigéen bi am na fidde moom déjà fii bëccëg sax. Nit ñi mu fee dox guddi, moom mu fi dox di jigéen teg ci.
Loolu ci 86 la li ngay wax.
86, nee na ci xelam la ko wax. Nee na dafa daaneel xalaatam rek. Ndaw si tourné xool ko. Nee na après mu dem, femme bi dem. Dafa yëg këram, yaram bi commencé génne ay picc.
Allahu akbar.
Ay taab. Muy traité di traité, di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc, ba affaire bi ëpp ko doole. Mu dem fa mu dëkk Saint-Louis. Ñu nekk di traité. Benn jour muy jugee, muy dox ci mbedd Saint-Louis rek, benn weñ coroxaan ko.
Weñ yi di naaw nii.
Waaw, benn.
Benn weñ.
Waajeeg weñ bi, waajeeg weñ bi, waajeeg weñ bi, ba ñu yóbbu ko ci benn paa. Nee na paa bi moom bi mu koy moccal. Xam nga benn weñ ko coroxaan.
Waaw.
Mais paa bi ay weñ lay génne.
Waaw Ndiaye, lii moom lan la?
Su ma continuer sax damay ragal yàq journée ñeen. Déglul waaj.
Ñu déglu ko, waaw.
Dama ñëwoon nag am problème boo xam ne bu yàgg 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 la, depuis 1986 la woon. Ma dalee ba Dakar noonu. Maa ngi jógee Fass noonu, ñu ñëw ba si pomu Fass bi noonu, ma taxaw fa ak sama ay copain di waxtaan ni boobu guddi nag, ay boor 2 heures xanaa 3 heures. Bi ñu tàggoo, may traversé nag di dem noonu si booru université bi, si koñu franco arabe bi foofu. Si laa gis benn ndaw si digg tali bi, moom kese muy dox. Man daal bi ma naan kii di xalaat naan kii daal ñeme na kii moom fii koñ fii tali bi moom bëccëg sax nit ñemewu fi si kanaalu Fass bi noonu. Man que bëccëg bi sax kenn ñemewu fi di fa dox en général. Moom muy dox fii, moom mu daal di may mel ne ku ma dégg. Bi ma déggee daal di wëlbatiku, daal di may xool. Bi ma xoolee nag daal di tourner, daal di dem continuer yoonam, dem longer canal bi noonu. Man tam ma jàll yoonu franco arabe bi noonu, daal di dem université. Ma demee université quelque temps si la ma ay laa gis sama yaram bi di génne ay taab, sama dënn bi, sama loos wi fii, feneen yeneen. Ma koy faj nag, di ko faj, di ko faj, di ko faj ba affaire yi daal xaw gën a jéggi dayoo. Après si lañ ma hospitalisé, ma hospitalisé wu 6 mois à l'hôpital de Dantec, di ma koy fajal, di ma ko fajal, di ma ko fajal ba mu xaw tane nag. Man si laa ñibbi Ndar. Bi ma demee Ndar nag di continuer di faju, di def sama pansement yooyu, di def sama pansement, di def sama pansement ba sama heure rendez-vous yi ma amoon Dakar, ma war a ñibbisi encore université. Si la bi ma nee suba laay dem rek, May dox noonu di ñibbi si suñu kër, fekk ma jógee hôpital pansement ba pare, ñëw ba si suñu sable bi foofu si wetu contrôle économique, si la ma benn weñ coroxaan nag. Bi ma coroxaanee, man defe naan woon sax duggul noonu, ma ñandu nii mu den, ma daal di dem. Bi ma demee ba suba sa nag, ma jël oto di dem Dakar. Si la ma si bi ñëwee ba paal noonu, may commencé ñuy wàcc waaj di julli rek, si laa jóg nii rek, affaire bi weñ bi commencé nag dox sama put gi, muy dox si dox côté bi, jóge fa dem côté bi, dem côté bi, jóge fa dem côté bi. Ñu ma continuer voyage bi, bi ma continuer voyage bi, di continuer voyage bi ba Thiès. Bi ma egg si Thiès daal, mënuma woon boobu, fekk na si oto bi mënatuma dee sama bopp, maa ngi wàccu, maa ngi def lu kenn xamul. Waaw, bi ma ñëwee ba Thiès nag, ma daal di wàcc. Bi ma wàccee, ma dem suñu am sama kër mbokk yi nekk foofu, am ñu ma ñaanal foofu. Ma daal di sama tante bi nekk foofu di laajte, di laajte ba ni ko tubaatul moom am na ñu koy dindi, mais dimanche la ñuy, samedi la ñuy ñëw, parce que beneen dëkk la ñuy dem. Si laa ñëwee tubaatul, paa bi di ma dindil, paa bi di ma dindil ma wen yu bare bari. Après jox ma garab, ma koy naan, ma daal di ñëw dellu si Thiès. Après continue quelques jours, ma daal di delluwaat Dakar. Ba ñëwee Dakar, ma nekk fa di jël garab yi, mais bu ma jëlee garab yi ba si ba xaw garab yi jeex rek, damay sentir ni man sama put gi mi ngi diisaat, am na lu si nekk. Ma daal di delluwaat tubaatul. Noonu laa ko jàppe woon ay weer ma koy def, ba benn jour rek ma jógee Sicap ñëw di ñibbi si waat université, ba ñëw ba si autoroute police rek, weñ bi daal di réveillé waat rek, daal di jóg, daal di jógaat rek, daal di yéeg sama bopp, commencé nag xotti, jóge sama put gi nii rek, xotti ku mel ne ku yéeg di yéeg sama bopp bi, yéeg sama bopp bi ba si digg bopp bi nag, mu nekk fa di dox. Mu nekk lu metti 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 jour boobu. C'était un vendredi si guddi, ma daal di xëy daal di dem Touba Toul. Paa bi di ma ko dindil, dindilaat ma ay weñ. Après daal ni ma: "Yow daal sa weñ bi man xaw ma ko." Après daal ni ma: "Taxul ma boole la ak beneen góor." Bi ma boolee beneen góor nag, si la ma góor googu daal di may jox garab, daal ni ma: "Sa weñ bi dana deñ, mais vraiment dana yàgg lool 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 lool." Man nag yàgg lool bi sax dama defe ne woon ay quelques weer la wala un an au maximum, mais xoolal depuis 86 ba léegi, mais dafa yàgg. Góor googu nag moo ma jox garab. Après garab yooyu nag, franchement nag, si la wen bi dañee, mais bi mu dañee da si bàyyi ay yeneen phénomène la si bàyyi, lu nekk di ko manifester woo sama bopp bi nii, mu mel ne ay suuf wala lënd yooyu ñoo nekk sama bopp bi. Bi ma góor googu joxee garab ba affaire yi dañ nag, wen bi moom doxatul sama yaram. Mais après daf si bàyyi yeneen phénomène, yeneen phénomène la bàyyi sama bopp bi, sama kaw bopp bi, sama yaram bi, lu nekk feeñoo na ma ko. Mais genre day nekk ay suuf nekk di wàcc sama yaram bi, nekk moom daal lu nekk loo imaginer rek feeñoo na ma ko quoi. Mais boobu ba léegi aussi maa ngi doon continuer di faju, di faju, di faju. Mais fu ma dem aussi, yenn saa yi damay dem ba sa kii rek, ma daal dem si ñu bàccal ma, mais bu ñu ma bàccalee aussi dañ may gëndeel ay weñ. Moo tax ma nekkoon si dama mujj obligé nag daal di ñibbiwaat Ndar. Bi ma ñibbee Ndar, ma toog fa di jaabante, fu ñu ma wax foofu ko ñooñu mën nañu rek ma dem fa, fu ñu ma wax ñooñu mën nañu rek ma dem fa, ma fay dem. Mais phénomène bi daal changé wul dara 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 dara.
Waxoon naa la ko de, ñi ngi jéggalu nag parce que xam naa ne élément la bu neexut a dégg.
Waa Ndiaye, kii nañ ko taxaw ah.
Ah, nañ ko taxawu de.
86 ba léegi.
Nañ ko taxawu de, nañ ko taxawu de. Te gis nga nag, nee naa boroomi xam-xam am nañ ci réew mi.
Am na, am na Ndiaye.
Gisoo, nee na dimbale nañu ko ba tàggoo naa ak weñ bi, mais dafa am yeneen yu mu koy def. Xëy na li dindi taab bi, dindi weñ yi ko sonaloon. Boroom xam-xam yooyu ñu ngi fi, mën nañ koo dindil également lënd yi muy gis ak xeet yooyu.
Di fàtte sax des fois. Nañ ci taxaw ñu jàppale ko bu baax.
Nañ woote ci 77 157 17. Ku ci am solution. Waxtu waa ngi dem ay ci dolli ma ci confidence yi.
Mais Ndiaye, bii tamit mi ngi rëmbe réew mi. Sénégalais yëpp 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 lépp yëpp lépp la affaire bi kidnappé fu mu toll nii.
Ah bon?
Ak tabaski bii ñuy waajal.
Lu xew ba du problème mu xar la?
Du pot, bokk na ci parce que mbirum tabaski la. Dafa am benn application bi ñuy wax SEYIP. Mi ngi toj jamono ji fu mu toll nii. C'est il y a 5 ou 6 mois ba mu tijjeeg léegi. Sénégalais yëpp inscrire ci.
Luy application bi lu mu?
Benn application booy dugal sa xaalis, mu lay seetaan loo ay vidéo, mu lay gañaloo, di multiplier sa xaalis, ngay war a def ay retrait. Ñëpp babbeeku dugg ci, jël seen xaalis dugal ci, di préparer tabaski bi.
Ah déet, boo dugalee sa xaalis nooy def? Da ngay gagné.
Da ngay gagné, dañ lay woon ci application bi que ne ah, dugal nga temps. Day multiplier wu boo seetaanee ay vidéo, ainsi de suite, xaalis bi du yokku, ñu jàppal la ay bés yoo xam ne si ngay war a dem pour defi retrait bi.
Léegi ñu dugal seen xaalis nuñ mujj?
Jaaxle, bloqué compte yëpp lañ def fu mu toll nii, nan leen dañoo am ay problème ak lay bu nekk ñu jox leen ko. Gars yi Xaalis baa ngi ca.
Te xaalis baa nga ca. Ñooñu ñu ko yor fu ñu dëkk ci réew mi wala?
Ci réew, ah ba xam naa ne.
Parce que nag ñu yor application yi duñ fi nekk.
Doo xam fan mooy nekk seen national.
Ba dafa am ay victimes.
Am na ay victimes, ñu déglu ci kenn, ñëw na fii di ko jooy.
Ñu déglu.
Ñu déglu ko.
Waaw, man damay alerter benn application boo am. Bi mu amee ak léegi nag mat na ay 5 mois. Application bi jeu d'argent la, da ngay jouer di fayeeku par xaalis. Maanaam application bi ay vidéo yooyu seetaan, vidéo yu gàtt, vidéo yu 10 secondes lay nekk. Vidéo boo seetaan dañ lay fay. Fay gi nag ça dépend ci li nga dugal, maanaam day dépendre ci moom montant bi nga dugal. Comme nga dugal 10 800, wala nga dugal 30 000, wala nga dugal 110 000, wala nga dugal 350 000, wala jëm kaw. Neuf kii yu bokkul la, am na ba 1 million yooyu dugal et quelque. Boo dugalee 110 000, dañ lay may 15 vidéo. Vidéo yu gàtt la, par 10 secondes, ay film la, genre film. Léegi vidéo boo seetaan dañ lay fay 245 francs, mu nekk 15 vidéo. Léegi 15 vidéo yi, xaalis bi, somme totale bi, revenu total bi mi ngi lay dikkee 3675. Moom ngay fayee ko chaque jour 3675. Dañ lay wan ni la, comme par exemple ñun la le 15 mai nga ko dugal 2025, mi nga war a jeex le 15 mai 2026. Loolu lañuy def ci affiche application bi. Maanaam dañ naan la boo ko dugalee jour bi, maanaam at lay durer, un an lay durer, nga fayeeku chaque jour 3675. Bu at mi jeexee ñu delloo wàll sa 110 000. Loolu lañ lay wax. Mais application bi booy jouer, au début da ngay jouer di fayeeku. Boo fayeekoo 3675, da nga koy bàyyi ci application bi ba mat, ndax ñoom ñoo naan la 5500 ngay génne, wala 27 000, wala 110 000, yooyu ngay génne. Somme bi bu ko matul doo mën a génne, doo ko mën a génne 27 000. Boo génnee 27 000, day ñëw direct ci sa compte. Lii ñëw ci sa compte nag, ñoom dañ ciy dagg 2700, yaa ngi recevoir 24 300. Loolu mooy ñëw ci sa compte, ngay continuer di jouer. Mais dañ dem temps bu gàtt rek ñu dagg ko. Léegi biñ demee ba xam ne Sénégal ñëpp ñi ngi ci application bi, ci lañ commencé daal ni waaw, retrait bi dafa am problème. Léegi retrait bi jeudi ba jeudi la ñuy mën a retirer, mais benn jeudi rek lañ ci retiré mu jàll. Jeudi bi ñëwaat, ku retiré du dem, da nga retiré toog 3 jours doo gis sa xaalis sa Wave. Ñoom ñu daan ne comme retrait yi doxatul, dañoo am problème ak waa banque, mënatuñu génn benn retrait. Ut leen Orange Money, dina dem facilement. Li ñuy xamal loolu dafa am benn fu ñu bind réunion, fi la ñuy bind programme bi ñu ñoom bi ñu war a def yépp. Maanaam ñoom seen lépp dañ koo pare, doo ko xool ba ni arnaque la, seen lépp dañ koo pare. Bu ñu bindee réunion, day am réunion day am 4 jours. Léegi dañ naan la lii moo ci war a am, lii ngay def, application bi dina doxee nii, semaine bi lii moo ci am, expliquer la lépp. Biñ ne Orange Money ngeen di uti, ñëpp ut Orange Money ba war a génne, ñu daan ni Orange Money bi léegi am nañ seen yëfu bopp yoo xam ne dinañ gën mën a génne Wave facilement, te dañ leen di doubler salaire yi pour may leen confiance. Ndekete boobu ñoom laal nañ seeni plan. Te une semaine bi nga xam ne dañoo doubler salaire yi, ci la Sénégal yépp daw si ci application bi. Ñii di waajal tabaski bi daw si lañu amoon def ko ci, investir ci. Ñu bëree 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 bëri dañoo jël seen xaalis def ko ci application bi di waajal tabaski bi. Ndekete yoo, ndekete yoo, dara amu ci, dara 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 amu ci. Bi nga xamee ne jël nañ xaalis bi def ko ci ba pare, man xam ne ñii ñoom encaissé nañ lu bëree bëri, ci lañ ne waaw, léegi da ku ne wutiwaat xaalis dugalaat ko. Ñi dugalaat moom ñoom ñoo dañ leen a doggale, ñoom perte gën a perte lañ def. Ñi dugalaat, maanaam da ngay dugalaat gën a perte, mais doo jot dara. Instant bi nii nii boo duggee ci application yi du dem, doo mën a dugg fenn. Liñ ci defoon yépp dañ koo dindi, raxas ko. Man daal mu nekk ay arnaqueur yoo xam seen lépp dañ ko pare woon. Te boo duggee ci application bi da ngay gis nit ñi, man daal doo comprendre, doo comprendre. Ndekete yoo ay arnaqueur lañ. Bari na sénégalais yu seen yaakaar tas ci tabaski ren bi. Ñoom dañ ko programmé ba mu jege tabaski. Ñoom luñ programmé la man xam ni moment bii lay jege tabaski, ñëpp li ñu yoroon dañ ko ci def ba ñëpp ñëw ñu bloqué foofu.
Amul ku ci mën a génn sa xaalis, te kenn ku nekk sa xaalis bu baree baree bare mi ngi ci. Mais instant bii may wax ak yow, dañoo bloqué ñi nekk, ñi ci nekk ñépp, amul kenn ku ci mën a duggati. Jël suñ xaalis, mënatuñ cee dugg. Te boo ciy dugg, commencement booy activer lu gaaw lay doon, boo comprendre sax wala sa Wave am xaalis, mën nga cee dugg te doo ko yëg. Lu gaaw lay doon pour nga dugg ci, mais booy retiré dañ lay tegal ay charte ki plan yoo xam ne doo comprendre. Application bi dañuy daal ay arnaqueur lañ yu bon yoo xam ne tas nañ yaakaaru tabaski ñu bëree bëree bëri.
Ndiaye.
Li ma metti mooy, xam nga moom ñëw na di jooy, wax niñ leen triandé seen xaalis bi ñu ñàkk ak niñ leen escroqué. Mais jamono jii man leer na ma ne nit dégg na ab turu application bi, jug dem di ko essayer ji.
C'est que loolu di xool lan moo ci nekk.
Maanaam da C'est que sénégalais boo ko nee boo defee li am xaalis, du sax xalaat defin wi. Te chaque jour ma ne leen xaalis boo ko bëggee da nga koy liggéey. Naam, wërsëgu Yàlla moom ci la bokk. Mais nag daf lay fekk ci dara.
Dëgg la, Ndiaye.
Da ngay yeete ba sonn, mais déggu ma ne la di nga gisaat keneen ku ñëw ne la dañ koo nax ci application bi. Nañu moytu lii, ñii seen tabaski nar a yàqu. Ñi ci def xaalisu jàmbur. Te problème mooy gis nga am na yenn xaalis yoo xamante ne ji munoo ko def ci yenn événement yi. Am na xaalis yoo xam ne yóbbuwul nit màkk. Am na xaalis yoo xam ne ngéntewul doom. Am na xaalis yoo xamante ne ji tabaxul jàkk. Am na xaalis yoo xamante ne ji tabaskiwul. Nañuy sellal tey lewal.
Dañ naan la bëgg sax rek.
Bëgg sax.
Il faut ñu xam ne bu yombee rek baaxul, Ndiaye.
Bu yombee rek baaxul. Ma femme bi de man maa ngi koy gërëm.
Waaw.
Ndax def na li ko war.
Waaw, bu yombee rek baaxul, moom tam xaalisam a ngi ci des na.
Waaw, mais au moins am na courage yu ñëw ngir yeete.
Waaw.
Donc nañ ko bàyyi xel. Léegi Bala ñuy dem, temps baa ngi dem.
Bàyyi leen application yi.
Ma bëgg ñu tëjee beneen confidence.
Encore des na kon.
Waaw, ba nañ kii rek. Tey la Àjjuma.
Bismillah. Waaw, bismillah.
Fii samedi amul.
Waaw.
Dimanche xalaas amul ba lundi.
Mais Ndiaye, ku la paaseel?
Di ko mën a la kàngam la, kàngam couture waa di ko li ma la wax.
Waaw, bismillah, ñu dem.
Kii benn xale la boo xam ne moom nee na wërsëgam la ñu tëj.
Ah.
Waaw, te bi ñuy tëj wërsëgam, tëjuñu ko moom, mais ci yaayam lañ ko def.
Waa Ndiaye, man damay bëgg jom.
Billahi, yaayam la ñu def li ñu def, seeni mbokk la nee nañu.
Waaw.
Ay mbokki papam ñoo def yaayam liñ ko def. Yaay jeeg papa ji di xuloo guddeeg bëccëg, ba divorcé, ba ne papa ji gaañoo.
Allahu akbar.
Yaay ji jóge ci kër ga, am feebar. Ñuy yëg di wàcc, di yëg di wàcc, moom nag ñu tëj wërsëgam.
Affaire yi dellu ci moom.
Nee na ñi mu doon jàngandooloon, non seulement liñ ko rawee dafa bari, mais ñu bari ci ñoom tekki nañu. Moom tekkiwul. Góorgóorlu ak abnégation moo ko tax a des ci njàng ba léegi, mais avec beaucoup de retard. Fu muy wut liggéey ba yaakaar ne fii lay dox, duñ ko dàq de. Mooy xëy xëy bàyyil boppam.
Ah.
Billaahi.
Ak ni liggéey jafe.
Même business su boppam nee na bu koy gérer, da ci nekk début mu dox, mais day jékki-jékki rek affaire yëpp këpp.
Allahu akbar.
Moom nag xam na ne luñ ko def la, parce que ànd na ak yaay ji ñu wax ko ko, yaayam daan na ko wax, te am na loo xam ne nee na moo ci teg bëtam.
Ah.
Dañ koo tëj.
Anamu moom?
Mi déglu ko.
Jafe-jafe yi ma am mooy dañoo tëj sama bunt, tëj sama wërsëg. Nekkul nag si man la njëkkee. Xeex bi nag mu ngi njëkkee si samay waajur. Te à chaque fois fépp fu ñu fi ma munta dem, ma ànd ak sama waajur bu jigéen dem fa xool samay mbir wala xool suñu mbir, dañu ne samay mbokku pap, sama rakku papa ak magam ñoo nekkoon ci man. Ñu ngi njëkkee xeex bi si sama yaay ba génne sama yaay sama kër pap. Loolu doy leen, ñu continuer ci xeex boobu di xeex sama yaay ba sama yaay ak sama papa daal di divorcé. Man may taaw, jamono boobu maa ngi jàng. Ñu taatal ma sama jàng trop, parce que su ma xoolee ñi ma commencé nde woon sëy tey daanaka pare nañ jàng. Man ba léegi gëm-gëm rek moo tax ma des ci jàng. Maa ngi nii niveau master 1. Waaye ci niveau master 1 boobu, à chaque fois ku nekk ci situation sa yaay ak sa papa divorcé, ñu génnee sa yaay ci kër, nga nekk taaw, nga am ay rak, maanaam nga am ñi juróom, ñun juróom-ñett lañ, huit lañ, quatre garçons ak quatre filles, mais man maa ciy taaw. Te sama waajur jigéen man la ci man lam yaakaar. À chaque fois may dem di déposer ci yenn entreprise yi, waaye li ma ci gën a jaaxal, su ma déposé ci entreprise damay am sens ñu woo ma. Waaye bu ñu ma woowee ba ma du commencé liggéey un mois, 2 mois, dafa mel ni dafa am lu may dàq ci entreprise bi. Su ma yeewoo suba, may sangu, may dem di xëy, damay sawar, damay fier, maa ngi xëy, am naa liggéey. Waaye su ma franchiré sama tànk ci biir entreprise ba toog ci biir rek, day mel ni dafa am lu mel ni génnal entreprise bi, génnal entreprise bi, entreprise bi baaxul, damay fat. Donc mu dal ma ci benn entreprise bi ma nekkoon, ma fa doon def stage.
Ma amoon fa yaakaar trop. Avant may pare stage bi, ma arrêté. Yenn saa dama doon toog, peut-être est-ce que nekkul biir entreprise bi lañ ma ko defee, mais bu demee ba ma trois entreprises, à chaque fois noonu lay demee. Donc ma xam ne lii du neen. Waaye dama doon toog ak sama waajur bu jigéen, wax ma am na loo xam ne li ma leen jot a wax ni si njëlbéen bi, man fekkee naa ko, parce que tey Dakar lañ nekk ci location, ma nekk taaw. Parfois ñu am problème fay, parce que man maay dem fortaatu indi fay lekk. Noonu la problème, noonu la. Waaye li ma ci bëgg man leen rek laa ci bëgg. Soxlu ma ku ma may xaalis, soxlu ma ku ma jox xaalis. Man su ma amoon sama sago mooy naa liggéey, bugguma ñaan kenn, naa liggéey di ñëw jàppale samay waajur. Waaye léegi dem na ba sax su ma déposé kenn du ma woo. Dem naa ba ut journal yi nga xam ne tey boo fekkee jàng ba niveau master 1 munoo am liggéey, mais boo demoon tey journalier war na la mën a yomb ci entreprise yi nga xam ne ñoo nekk fii côté Mbao bi. Mais saa yu ma demee dañuy gis ñu jël ma, damay taxaw, dañuy jël ñen men duñ ma jël. Parfois ma doon def samay may def samay business ci sama machine, parce que man maa ngi am licence en communication digitale. Dama doon def ay business, quelques business ma ci am en ligne. Waaye dafa dem ba loolu taxaw këk. Ma dem mun naa toog 3 mois, 4 mois, duma am benn 100 francs ci sama loxo. Affaire yu metti lool. Ma gis sama yaay di suute. Sama yaay nekkul jigéen bu wër, daa feebar, yaram bi neexul, yóbbu hôpital la ngi noonu, lekk bàyyi noonu. Amay rak, ma am ñaari rak ñuy jàng, ma am soxna, sama soxna nekk ci diggante. Loolu yëpp boo jëlee ku mel noonu nga tëj wërsëgam, nga yàkkal ko, mënul am liggéey, wala bu amee liggéey bu duggee day bëgg gënaat ci liggéey boobu. Kon kooku yaa ngi koy lor. Yaakaar ci Yàlla nag, ma yaakaar ne su ma ñëwee xalas fii, peut-être dina am benn jullit ki Yàlla may ci wàllum ñaan mun maa jàppale, li nekk ci man mu deñ, ma mun a am liggéey, ma mun a toog fi muy liggéeyee, ma mun a jàppale sama waajur, mun a jàppale samay rakk, parce que tey maay seen pap. Sama yaay ci man la yaakaar, xale yi ci man lañ yaakaar. Nous sommes au nombre de huit, sept yëpp ci man lañ yaakaar ak sama jabar, te sama jabar mu toll ci diggante. Ma yaakaar ko ci Yàlla loolu, yaakaar ko ci yéen. Képp koo leen xam ne mun na ma jàppale, soxlu ma kenn di ma may xaalis, nañ ma dindi rek li nekk sama yaram. Histoire bi nag gudd na, parce que depuis bi ñuy nekk xale la. Sama kër pap mooy foofu Matam lañ nekkoon, léegi ñu ngi fii ci Dakar, parce que Matam mun ñu faa des, amuñu fu ñu nekk. Fii lañuy yaakaar ne buñ fi ñëwee dinañu mën a làkkatu nit ñi. Jàpp ne sax boo làkkatoo nit ñi, say mbokk ñi nga xam ne ñoo lay yaakal, boo leen làkkatoo di nga mën a mucc. Mais loolu tamit taxul ñu mucc, parce que si sama yaay lañ ko def, moo tax sama yaay daa feebar.
Laay, maa ngi gis Abdou may def si nee na waxtu yu jot na.
Waaw, mais Ndiaye, kii war nañ ko dimbali de.
Tey moom auditeurs yi waxuñu dara.
Waaw, mais waaw.
Tey moom confidence yi bari na te yéeme.
Waaw, mais nañ ko taxaw, Ndiaye.
Waaw, li may wax rek, nañ ko taxaw.
Nañ ko taxaw.
Xam nga li kenn mënul dara mooy li Yàlla def. Waaye lu doomu aadama def moom, bu dee def def la. Xëy na ñàkkul ñoo xam ne am nañu xam-xamu.
Nañ ko taxaw, nañ ko taxaw.
Mais gërëm naa la bu baax.
Waaw, maa ngi kontaan.
Dégg ma la nga wax ci tabaski de laay, xanaa da ngay yari xar.
Ndiaye, Ndiaye, fu may gisee xar?
Ah déet.
Ndiaye, fu ma gisee xar? Topp ca gannaaw rek. Man dama laa junj ci jàllaaba bi.
Waaw.
Nga war a xam ne kuy wax waxu lii dara motagul.
Yàlla na lépp mat ba altine ak jàmm.
Incha Allah.
Jërëjëf waay, merci beaucoup.
Merci, merci.
Optique Vision Plus.